Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen émission Gindi di am fii aljuma bu jot, ñu ci waxtaan ak yéen. Jéggulu ci aljuma bi passé amul ci waxtu, waaye bu ñu xëyee ci altine ji am ngeen ko, muy ci samedi bi am ngeen ko ci 11h. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, gërëm bu baax ñi nga xam ne ñooy seetaan ak di ànd ak ñun ci jataay bi. Le Serigne Abdoul Aziz Diaw ak Baye Assane Mesere lañ ciy àndal, waxtaani lépp lu jëm ci wàllum faj ak wàllum fajum olof ak sax mbindum alxuraan. Ndax nag loolu yi dafa bokk ci li nga xam ne dafay ñoŋal suñu dund. Bu dee ci wàllum bant yi ak sunguf yi ak reen yi, maama ko fi bàyyi woon, ñu daan ci faj lu nekk, di ci faj ku ne. Bu dee ci wàllu alxuraan moom, nee na maa faradna fi kitaabin min shay'in, dara génnul loolu yi nga xam ni mooy alxuraan ci wàllum faj ak ñaanalaate. Incha allah ñu ngi ciy dikk ñëwit ci actualité bi ci diggante oustaz ak Bah Diakhaté mi nga xam ni seenu làmmeñ moo leen dugal fa ñu ne, te làmmeñ moom dugal na nit fu nekk. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Abdoulaye Diallo mi nekk ci xarale gi, di ko nuyu moom Serigne Abdou Aziz Diaw, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ay soxnaam ak waajuram bu baax woowu yi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, waaye di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci seetaan bi.
Weer yi day wax encore.
Waaw, yi day wax, waaw.
Yi day wax.
Waaw.
Ok, kon sëñ Abdou moytul Assane, ndax ay weeram ak ay Ma jaar fa.
montre nga jaar fa. Waaw.
Aywa, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, biir ak biti réew, ñu bàyyi la nga nuyoog ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz, ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alhaaji Sanjoogu Mbeng, wa mudiri Solution TV Sëriñ Souhaïbou Diop, wa salis al ahdaai Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa ad'u tahiyat li su'amaa diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Sëriñ Jim Dia yuballiquha alayhim. Wa uhayyi su'amaa dunyawiyin wa rais dawlatina sahadati Basir Jaaxar Jumaay Jaaxar Fay, wa wafaqahu llahu li maslahati sénégalien wa sénégaliyin, wa awali xusraayi Seydina Ousmane Sonko, xafizahum allahu wa wafaqahuma lima yantaziru ahla Sénégal minhuma wa li kulli aadaai lhukumati. Wa antazir ma indakum min al asila, wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Nuyu baa ngoog.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, kon moom la ñuy àndal Assane ci liñ bëgg a waxtaanee tey. Dinañ waxtaane ci càngatuk wa alxaytu. Càngat gi moom bëgg naa tey gaa yi bàyyi ko xel. Wa alxaytu. Waaw, wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, man baat bii moom daa ko bëgg lool, ndax daa bari yu ci nekk. Incha allah ñu ñëw itamit ci bakkanu bukki.
Macha allah.
Dinañ ci ñëw ak kattan gi nga xam ni am na ku ma ci ñaan, bëgg nañu jox ko ci, waaye nee na nag moom 20 minutes rek doy na ko. Dinañ ci ñëw di ko wax ni ko bii moom waxuma la 20, waaye tabaarkàlla macha allah. Ñu mujjee ko ak actualité Assane, waaye nag ñu dooree ko ak ceet gi sëriñ bi dooree.
Waaw, sëriñ Abdou Aziz Diaw, réew mi ak bitim réew, ku bëgg a seetlu yan bis ak yan heure lay mën a woote pour nga mën koo xoolal ay mbiram, ak ñaata nit lay doon?
Kulli yawmin, bis bu ne, bu dee seet la dañ siy liggéey. Mbiru rasuwaar ak ñaan ay sangat lañ du def bisab tey bi àjjuma. Bis yëpp disponible nañ pour liggéey 10 heures si suba ba 18 heures. Ba mu des ajjuma heure bii, ajjuma tey ji duñ mën a liggéey, ajjuma rek la mooy suñu eelu feet. Li saxaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaa ene bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow dañ la ko wax, lu ñu Yàlla feeñal say sarax tamit dañ la ko digal pour nga def ko, Yàlla defal la tawfiix. Yëgal ne son bu Jóob, nit mën naa ñàkk sangatu tey sarax ay mbiram du dox. Nit mën naa sangatu te du sarax ay mbiram du dox. Kon première jéego doomu aadama ne jéem a xam saraxam pour Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Jamono yonent yi ba tey, awliyaaw yi, mag ñak xudama ponkal yépp, seen yitte yépp dañ koo jéemoon defa ko, defoon ko si sarax. Da nga gis bu njëkk magi Saalum yi dañ daan yett njël, jël beneen saaku ñu dëpp ko pour sarax. Soxna su ay rek yëlwaan ko bu ñëw nga dimbale, nga dimbalee ko ko. Li mi ngi aju comme que ñoom seen dund yëpp dugub la woon. Te it Yàlla dafa bëgg lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Nit booy joxe da ngay joxe li nga gën a bëri, li nga gën a bëgg moom ngay def sarax. Wax naa Seydina Abdullah ibnu Amar dafa bëri woon lu muy saraxee suukar. Gaa yi ne ko Abdullah ibnu Amar, yow fu ñu la fekk da ngay saraxe suukar, lu tax ngay saraxe suukar? Mu ne alquran moom lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Yàlla ne leen baax amut lu da ngeen seet li ngeen gën a bëgg nga joxe ko. Te man Yàlla xam na ne damaa Bëgg suukar. Moo tax may saraxe suukar. Kon nga déggee si ku bëgg yére yu rafet del saraxe yére. Ku bëgg oto del joxe oto. Ku bëgg dund yomb la del joxe dund. Waaye nag Sénégal gi ay weccet la ñuy saraxe. Te it nit ku dund ba Yàlla dimbale la nga xam sa sarax rek, mën ngaa waat Yàlla say gàllankoor Yàlla teggi na ko. Ndax sarax lu mën a fànq doo falu doomu aadama, yokk say fan, mën naa teggi gàllankoor yi doomu aadama. Doomu aadama heure bu xëyee war naa góorgóorlu ba xam ne lii mooy sama sarax, ba mu amee gàllankoor rek danaa ko saraxe pour Yàlla defal la tawfiix. Listixaar rek loolu rek lay jariñ pour Yàlla xamal la sa sarax nga def ko, Yàlla defal la tawfiix. Comme que sangu yombuwut nit ñi, nañuy faral di saraxe pour Yàlla defal ñu tawfiix. Sooy bu képp ku la gën a fonk sarax si réew mi moo la gën a avancé.
Dëgg la.
Ku la gën a sàgganee sarax rek moo la gën a deltu ginnaaw. Gis na doomu aadama ba la Yàlla dimbalee ba jox la 1000, 2000, 3000, jox la ay millions jëmale kaw, dala jox la pour ne la partager la doomu aadama yi. Waaye feeg li nga am yaa ngi ko yemale sa bopp rek, Yàlla du la jox. Suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim daraan wax ne dërëm bii si loxo bi, boo ko joxee ñetti dërëm ak ci mbagg mi. Boo joxee lu si loxo bi rek, lu si tënk bi, lu si mbagg mi wadd. Boo joxee lu si mbagg mi, lu si conc bi, lu si mbagg mi wàcc. Gis nga doomu aadama boo bëggee Yàlla di la may teraanga rek, del joxe. Alquran ne na ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Moo tax dundale doomu aadama dafa am solo. Nañ ci bàyyi xel. Listixaar bitim réew deux personnes, sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, biir réew mi jox ma sa tur, sa tur yaa année bi nga judd. Luñ la mën a digal si sarax rek, loolu la ñu Yàlla wan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro ma ngi noonu ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, ngeen ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ma nga ca Thiès, bu fekkee da nga génn Thiès di génn, moo xam Dakar la, Mbour, ci fu mu mën a doon. Booy génn di jëli péage bi rek, bu dee péage bi ngay jëli, dernier rond point ba ci station bi ci sa gauche. Bu fekkee ne da ngaa wàccee péage bi di dugg Thiès, premier rond point bi ngay njëkk a jot ci sa droite ci station bi. Boo jëlee rang-rang bi tuuti di nga gis tableau bu ñu def Madinatu Rahma. Foofii la nekk, nga daal di woote ci numéro yooyu incha allah. Baye Assane Mesere, kon defe naa ni jox naa la mbir yi. Ñëw yow nag yaay xool ci diggante alxaytu ak bakkanu bukkee kàttan geeg mbaam mi. Mbaam mi sax li ñuy mujjee ñetti yaay xool boo ci.
Waxal rek, waxal rek, bu may jël rek.
Aca aca aca, sapoteel. Bi yoon moom yaay sapote.
Ban laa jël?
Dama ni dama laa jox ñetti dina jëlal bu la neex.
Sëñ Abdou, bakkanu bukki bi.
Ndeysaan.
Moom dañ koy aw takk wala dañ koy sango?
Waa, bayra bu yéeme. Ku ne xam ne ne bukki bokkut si rab yi man si àll bi, waaye bokku na ci ba rab yu ëpp tur si àll bi moom bukki.
Moom dëgg la moom.
Te it bu njëkk mag ñu xam bukki dëgg. Am na heure boo xam ne bu fi bukki teglante ñetti sab, danañ la am na lu xew si dëkk bi. Am na dëkk yoo xamante ne Yàlla dimbale na leen, bukki bu yuuxoo am na nu mu yuuxoo, jël bopp yi teg ko si diggante tànk yi yuuxu, dañ naan la dëkk bi de suba dana am fi ko fi gaañu. Te buñ xëyee loolu mooy am. Moo tax rab yu Yàlla def si àll bi dafa am ay mbiri baatin yoo xam ne mi ngi seen jëmm yi. Boo ko xamee Yàlla defal la tawfiix. Dafa am benn secret boo xam ne sooy bu ñu ngi koy liggéey si bakkanu bukki, te sooy bu bakkan bukki Yàlla da ko may xencu.
Xenc, waaw.
Maanaam ndawal mën naa nekk Tëngeej, moom bu nekk fii ci Walfadjri. Bay buy nekk Tëngeej di xeeñ bukki bi, dana topp mboot mi, topp tànk yi, topp tànk ba li muy xenc mu ci suuf. Loolu Yàlla da ko may bakkan bu neex. Boo bëggee nag bayra bu neex bu jaaxal ñépp, dama uti bakkanu bukki bi. Maanaam dafa mel ni da ngay xeeñ nit ñi, doo nekk fu wéet, doo nekk fu la nit ñi warut, doo nekk foo xam ne nit ñi duñ lay mbamb, dinaan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam. Kam nit ñi gis si jamono ñenn ñi leen Yàlla may tur. Bakkan bukki bi suuratu nañ mi lañ koy liggéeyee. Suuratu nañ mi ngay bind ginnaaw aaya bu ne nga bind zuyina linnaas. Ku ne xam ne ne zuyina aaya boobu lépp lu nit soxla si àdduna Yàlla dajale na ko si aaya boobu. Boo bëggee jabar da nga fa am, boo bëggee alal da nga ko am, boo bëggee ay waruwaay fekk nga ko si biir aaya boobu. Zuyina linnaas hubbu shahawaati mina nisaa, jigéen ñaa ngi noonu, wal baniina, boo bëggee doom Yàlla may na ko, def na ko si biir aaya boobu. Boo bëggee Yàlla may la bayra bu jaaxal ñëpp, da ngay bind suratu nañ mi ginnaaw aaya bu ne nga bind zuyina linnaas. Boo paree nag nga boole kook bakkanu bukki ak timin timin, sungufu timin timin ak sungufu xaalis ak sungufu or ak parfum bu tudd bintu Soudan.
Bintu
Soudan. Parfum bu tudd bintu Soudan moom nga koy boole ak xorom ak suukar.
Bii xanaa da nga ko mayee moom bii moom.
Waaw, dafa am benn xaatim bu muy ànd ak xaatim bi rek laa doon mën a expliquer. Sooy bu boo bindee saafara yi boole ko bakkanu bukki bi.
Waaw.
Ak sungufu xaalis, sungufu or bi ak parfum bintu Soudan bi ak timin timin, def ko xàmbu di ko sangoo 9 fan nga arrêté ko. Yàlla xam ne ne ak yonent Yàlla Muhammad Yàlla may na la tur. Da nga siiw, da nga am barke, da nga am bayra, te nit ñi fu ñu toll dañ la tudd comme ni ñu tuddee bukki si rabi àll yi dañ la tuddee noonu. Léegi nag boo amee saafara bi da ngay bindaat xam-xam bi beneen yoon, nga boole ko beneen bakkanu bukki def ko téere takk ko. Boo takkee takk bi nag 9 fan bu la neex nga tekk ko, bu ko takkati fekk siré bi day dox sa jëmm ji. Fekk sangoo nga sangat bi 9 fan, takk téere bi 9 fan, boo mënta continuer takk téere nga tekki ko. Fu nit ñi tuddee diw sàngam dañ la tudd.
Foo nekk Yàlla dana la yëkkati, Yàlla dana la may bayra, dana la may xabul, te it da nga am teraanga. Xam nga bayra boo xam ne coow kese la te àndut ak benn xéwal, amul njariñ. Bayra day ànd ak koom. Moo tax mooy bu képp ku bëgg Yàlla may la teraanga ju jaaxal ñëpp, demal bind suratu najm bi nga boole ko bakkanu bukki. Incha Allah nu bukki ràññeekoo si àll bi, Yàlla dana ko ràññeekoo say mbir. Nu suratu najm làmboo ay teraanga, Yàlla dana la may teraanga noonu, incha Allah fi nga jëm nga yegg fa. Sooy bu Nañ dellu si alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Waaw.
Moo tax garab yi àll, rabi àll yi ak garab yi àll yi ñoo si yem. Lépp luñ si jël rek mën nañ ko ñambaas ak alquran, luñ bëgg Yàlla defal ñu tawfiix. Moo tax lépp loo si jël boole ko ak alquran rek, cin la boo xam ne day am xorom, loo si bëgg rek Yàlla defal la ko, insha rabbuna al karim. Bakkanu bukki bi loolu mooy bayra bi. Képp ku bëgg Yàlla dimbali la, nit ñi di la tudd, nit ñi di la waxtaanee, ngay am xéewal, ngay am teraanga, ngay am jàmm foo toll, demal bind suratu najmi ak zuyina linnaasi, boole ko bakkanu bukki bi, jëfandikoo ko, Yàlla may la bayra boo xam ne àdduna yëpp danañ la waxtaanee. Bu dee mbëru làmb la, incha Allah bayra bi day am. Bu dee footballeur nga, bayra bi day am. Bu dee nitu àdduna nga, bayra bi day am. Bu dee sëriñu daara nga ak lépp looy mën a yëngatu rek pour bëgg nit ñi dégg la, boo jëfandikoo lii Yàlla defal la tawfiq, incha rabbuna al karim. Bismillah.
Kon mi ngi noonu, yow mi ko bëgg, numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Macha Allah.
Ginnaaw bi loolu nag, Assane, kon ñu daal di dem kon ci li nga xam ne mooy, joxal Assane, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy sangatu wa alxaytu.
Wat?
Wa alqaytu.
Ah.
Wa alqaytu alayka.
Wa alxaytu.
Wa alxaytu. Wa alxaytu kat moom, wa alxaytu moom, sëñ bi, wa alxaytu moom.
Ndeysaan.
Kooku des koy takk wala des koy sangoo wala dañ koy naan?
Ubbeekaay.
Sëñ bi day entraîné de.
Ah, wax dëgg Yàlla, ñaari clip yi di takkee.
Maa ngi liw bay bëgg a dee, mu ngi ñàkk tooy xib.
Waaw, non, ñoo neel ñoo ngi liw.
Ubbeekaay.
Waaw.
Ci yoonu Thiès bi ma jàpp rek, coono bi, waaye du entraînement du dara. Xam naa yoon bi xaw a xat tuuti. Sooy bu.
Waaw.
Man dama bëgg ndawi réew mi Yàlla defal leen tawfiix, ñu xam teraanga. Gis nga bu njëkk, mag ñi xamuñu woon sax noor yi. Seen biir dëkk yi la ñuy toog te duñ leb kenn dépasse. Nañ goor si liñ goor, téye luñ si téye, dundee ko si alquran pour Yàlla defal leen tawfiix. Gis nga sooy bu, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, dafa man bayra ba nit ñi foog ne aaya boobu bayraa ko tax a jóg. Waaye ni la mënee teraanga. Moom wa alqaytu alayka mahabbatan minni, boo xisaabee aaya wa alqaytu alayka mahabbatan minni, mi ngi lay jox 832.
832.
832. Nga dem xisaab alam nasara, boo xisaabee saaru alam nasara ba mu jeex, da lay jox 12 297. 12 297 mooy xaddatu alam nasara. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni 832 mooy xaddadam. Léegi nag da ngay def jàlloole, maanaam boo xisaabee wa alqaytu alayka mahabbatan minni, day nekk 832. Loolu ngay bind si limu alam nasara. 832 alam nasara ngay bind.
Sëriñ si nañ diglu.
832 alam nasara ngay bind. Léegi nag boo xisaabee alam nasara mi ngi lay jox 12 297, moom ngay bind si wa alqaytu. Kon wa alqaytu limam dañ koy bind si alam nasara, alam nasara limam nga bind ko si wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Sooy bu nga def ko saafara. Boole ko nag lii dof bi du ko wax. Lii dof bi du ko wax. Mag ñi secret bi dañ ko bëggoon, fonk ko lool, xam na ne képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la teraanga. Moo tax ñu leen secret bi dof bi du ko wax, ab cuune mënu ko xam ba koy wax. Mooy secret bi. Sooy bu dof bi du ko wax, loolu boo ko déggee mag ñi wax ko rek, fekk tënkal nañ la li muy ànd ak bu yàgg. Dof bi du ko wax, fekk sungu fi muy ànd ak yépp lañ boole tënk ko si baat boobu. Ne la lii dof bi du ko wax. Léegi nag boo dofee rek da nga naan lii dof bi du ko wax, xanaa lii xam-xam yi dof fekk de dañ ne la sunguf yi muy ànd ak lañ la tënkal, bàyyil na ko lool. Ne la secret bi dof bi du ko wax. Fekk dof bi di ko wax, ñu ngi si namu def bi di ko wax juróom benn, juróom-ñaari, juróom benn baat la. Dof bi la daal la deel gi moom may ànd ak dimbali. Garab googu heure bu ko nit di ko jëfandikoo Yàlla dalay dimbali. Xam nga garabu dimbali? Ndimbali, ndimbali.
Dimb wala dimbali?
Ndimbali bokkut ak dimbu.
Ok.
Saalum saalum bi xam nañ ko. Mooy deel gi. Dof bi di ko wax laa bëgg nit ñi leeral ko, mooy xam mooy
lan. Ko ndax sëriñ si ko mën a jox seen client yi man ko.
Dof bi di ko wax, deel gi mooy dimbali. Sunguf boobu lay ànd ak sungufu ndimbali. Xam nga dof bi da ngay am daal dem am faa. Faa gi nag mooy fuuf.
Fuuf.
Muy nga am ñetti, ñaari mbir.
Mu des bee.
Mu dee dof bi, baa gi mooy bara wéngel, bara welngel.
Waaw, bara welngel, waaw.
Mooy timin timin, am na ñu koy wax timin timin. Xam nga kon am nga dof bi. Mu des du ko wax. Du ko wax beneen daal gi mooy doogóot.
Doogóot.
Moom lay ànd ak. Kaaf gi mooy ngollañ. Wax gi mu des wax gi mooy waaw gi ak xaaf gi. Waaw gi mooy wasasoor. Xaaf gi mooy xaax cooy. Lii la mag ñi dëgg na leen xam-xam yi dof bi di ko wax. Fekk sungu fii dañ lañ tënkal yu muy ànd ak.
Ay baat lañ ràbbale.
Sooy bu lii képp ku bind saafara bii ma digal la, nga boole ko dof bi di ko wax juróom-ñaari sunguf yi, Nga bind ko xaatim yi muy ànd ak ñetti xaatim la, benn bi murabaa la, benn bi musalas la, benn bi mu xamas la.
Macha Allah, sëriñ bi kontaan nañ tey.
Ñeenti xaatim Ñeenti xaatim yi day ànd ak, waaye xaatim foog nit ñi nga xam xaatim fan la génnee ak ban xaatim ngay dagg ak noo koy dugalee, loolu mooy coow li. Xaatim yi lépp lu muy ànd ak tamit sa alam nasara wa alqaytu alayka mahabbatan minni, si la xaatim yi di génn. Sooy bu lii képp ku ko sangoo 33 jours rek lay diire, wala 3 jours wala 6 jours moom ngay sangoo sangat bi. Yàlla defal la teraanga joo xam ne ñëpp lay yéem. Boo amutoon oto da nga ko am, boo amutoon kër da nga ko am, boo doon am problème mu luyaas da nga dem ba Yàlla jox la dëkk waaye nga luyaas wàcc la. Sooy bu képp ku bëgg a teraanga dëgg, demal seeti alquran pour Yàlla defal la teraanga. Gis nga sooy bu ñun suñu dund bi waruñ fee nekk di am xat-xatu dund tañ xam alquran, day jëfandikoo alquran te maîtrise alquran, suñu dund di jafe. Warut mën a nekk. Ndax li nga wax aay bi chaque jour may dégg di ko may maa farat naa fii kitaab mi shay, téere bi Yàlla bi léppam fi. Képp ku bëgg sa àdduna bu jakk, àdduna bu baax, àdduna bu riis, àdduna bu am naataange, jàppal téere bi Yàlla bi. Waaye nan nga koy jàppee? Ndax ni nga ko jàngee woon si alquran sa daara ja ba mokkal ko, noonu ngay jàngee alquran pour Yàlla defal la tawfiq? Déedéet, am na beneen yoon. Ginnaaw bu nga jàngee alquran nag ba maîtrise alquran ba mokkal alquran, mag ñi dañ daan dem jugaat dem ñaaniwaat ndigal si alquran pour yaa ñi am cër ñi si alquran mayaat leen ndigal, ñu amaat beneen sañ-sañ si alquran, baatinu alquran, xaqiqatu alquran di wàcc sa jëmm ji ba waaw sax boo ko yëkkatee jox ko doomu aadama pour Yàlla defal la si tawfiq. Moo tax sooy bu ku bëgg koomu àdduna, alquran nee na jàpp ma, ma jox la koom. Ku bëgg àllaaxira, alquran nee na jàpp ma, ma jox la al koom. Ku bëgg ñaar yëpp réussir, sa àdduna baax, sa àllaaxira baax, alquran nee na jàpp ma, ma jox la koom. Kon àdduna, képp ku bëgg Yàlla baaxal sa àdduna, jàppal alquran. Ku bëgg Yàlla baaxal sa àllaaxira, jàppal sa alquran. Ku bëgg àdduna ak àllaaxira baax si yow, jàppal téere bi Yàlla bi di alquran. Moo tax sooy képp ku bëgg Yàlla may la bayra bu jaaxal ñëpp, may la wërsëg bu jaaxal ñëpp, jàppal wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga ràbbalaate ko alam nasra ak ñetti xaatim yi muy ànd ak sangoo ko insha allahu taala weer juróom fi weer ak 3 jours, mooy 33 jours nga koy sangoo. 33 mooy limu Yàlla, turu Yàlla bu tudd Jàlla.
Jàlla.
Màgg na Yàlla, ay mbiram yëpp màgg. Heure boo sangoo leer Yàlla màggal sa ay mbir. Xanaa xamoo 33 moo jàpp tamit tur ibulu gi firi gileem. Gileem Yàlla da ko may sirru naaxatallah, Yàlla tuddee na ko sax gileem ak Yàlla gi. Moo tax gileem boo xisaabee baatab ibalu guy firi gileem dalay tolloog baatab jàlla guy firi màgg na. Moo tax Yàlla ni màggee ay gileem, Yàlla màggalee koy ay mbiram. Léegi nag boo xisaabee ñaari jàlla, ñaari 33, li mu lay jox mooy 66 tolloog tur Yàlla bi. Moo tax lii képp ku ko jàpp Yàlla teg la loxo.
Macha Allah.
Yee képp ku ko jàpp Yàlla yëkkati say mbir. Képp ku ko jàpp Yàlla jël tiraanga baawandal ko sa jëmm ji ba nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Sooy bu nañ dellu si alquran pour Yàlla baaxal suñu àdduna, suñu axira. Loolu mooy dëgg. Moo tax képp ku bëgg a koom gu jaaxal ñëpp, demal ut garab yi boole ko dof bi di ko wax, nga jëfandikoo ko, Yàlla may la alal insha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Bi ngay wax wa alxaytu alayka mahabbatan minni, sama xel a ngi dem ci ama nga aaya bi day dox ci wàllum bayre jigéen.
Waaw, day def si nopp, day def si nopp lool, day def si bayra xaas, bayra kulliya al aay bi da koy def. Am na ñu wax de boo soxlaa jigéen boo xam ne da nga ko bëgg a takk, am na benn lim boo xam ne yaa ngi ko si liggéey, waxtu woo jullee juróom, julli juróomi nga liggéey ko si wa alxaytu alayka mahabbatan minni, jërëjëf wax lim bi, jigéen goo si oor mu uy si la, amul benn werante. Waaw, jigéen boo
moo tax ñaari ñu naan sëriñ daara bu yor jabar ju ñaaw yombut a gis.
Amul benn werante.
Assane mas nga koo gis?
Ñoom dañoo bëgg lu yomb de.
Waaw.
Sëriñ daara bu yor jabar ju ñaaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Xam nga sëriñ daara bu amut xaalis, bu amut xaalis, war naa seet lu tee lu gën xaalis.
Waaw.
Mu jëfandikoo ko ba du ñee borom xaalis.
Dëgg la.
Ndax jigéen ku mu mën a doon rek xar mi si kër la. Yeew rek wala xont mu day. Comme que nag amoo xont bu day, yeewal, te yeew bi moom mbiru baatin la.
Waaw.
Moo tax sëñ daara yi Yàlla dimbale na leen, mën nañu am ay ñeenti jabar. Duñ dégg ko tas, duñ dégg ko waaye nag borom xaalis yi chaque jour ñu takk jabar tey, suba ñu fase.
maa la ko Waaw.
Jël ay millions féene ko si jigéen, bu subaa nga yelwaani, dara jaru ko. Moo tax alquran rek kay dëgg te baatin moo wóor. Képp koo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq.
Lu tax nga ne dañoo bëgg lu yomb?
Ah waaw, yow nga saa xale yu rafet ñu takk kay.
Ah, xale yu rafet pour kan la? Xar yi, xale yu rafet kat du mala yi, du
Xam nga teraanga àdduna yi.
Ah, waa dëgg dëgg.
Bu koy nit ñi di jëfandikoo dëgg.
Jantal.
Ku si war a gën a sell wala ku gën a war a yeeyoo nii mooy nitu alquran.
Waa dëgg Yàlla.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen joxoon jaami Yàlla yi niñ bëree. Jullikat yaa ngi fi, jaamukat yi, imaam yaa ngi fa, naankatu sàngara yaa ngi fa, droguekat yaa ngi fa, sëykatu jigéen yaa ngi fi, yëpp yonent bi ne ñëpp ku si gën mooy ku jàng alquran ba maîtriser ko te di ko jàngale, kooku moo gën si nit ñi. Comme que ne yaa gën si nit ñi ne fexeel li gën nga am ko.
Macha Allah.
Amul yorante.
Muy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf. Kon Assane, kattan bi la ñuy waxtaan bala ñoo dem ci mala bi ñu war a waxtaan tey, kattan.
Waaw, kartan Sëriñ Abdou Aziz Diaw. Maam kartan gi, maam nit ki nga xam ne da koo jëm, maam Yàlla da koy may doole nii, wala day am kartan comme ça tey jii mën a bëre, wala kartan nan mooy kartan?
Waaw, xam nga góor nee na lëñ di yëkkati weñ guddi ak bëccëg. Fekk du góor.
Waaw.
Waaw, li tax ñu naan góor loolu beneen mbir la. Da nga gis koo xam ne boo ko fekk bu doxee da nga koy ragal.
Waaw.
Waaye bu bëree jigéen gi ndaw sa xeeb ko. Loolu beneen affaire la. Da nga gis koo xamante ne la caapuj la, la caapuj mooy koo xamante dafa tuuti mënul dara si bët nit ñi, waaye jigéen jëm nekk nga naw ko.
Waaw waaw. Waaw.
Moo tax góor ak góore du benn.
Góor ak góore.
Waaw, dafa am loo xamante foog nit ñu jëfandikoo ko pour Yàlla defal ñu tawfiix. Sooy bu ñu toll nii xaw ma jigéen ñi ñoo am problème, xaw ma lekk yi ñoo am problème, ku si ne ak li ngay jël di ko tuumaal. Tuumaal nañ lekk yi, tuumaal nañ jumboo ji, tuumaal nañ fooye seen bopp yi, ku nekk ak li
Jumbo ji la nag.
Déedéet.
ngay tuumaal sa.
C'est góor ñi ku ci échec tuumaal ko jimbo ji.
Waa dafa xaw a doy waar trop trop.
Jumbo ji la.
Loolu nag il faut ñu yee ci nit ñi.
Waa sëñ bi da
Ay damaa stressé ak ay jumbo ji la ak ceeb bi la ak lekk yi.
Jumbo ji la ak dëkk bu dëgër, ak dëkk bu dëgër.
Dëkk bu dëgër lu muy ci yoonam ci loolu.
Waaw, laaj ko dëkk bu dëgër ci
xam naa xam nga jigéen daal xel mu dal bokk na si lay sëyloo nit.
Déedéet, baal jaabur. Waaw.
Te it góor ñu bëri am nañ
ah voilà.
Sëñ Abdou yaa ngi dimbali gaa yi de.
problème mu poos, waaye foog ñu dimbali leen.
Non, du caaxaan.
Waaye sooy bu man damaa gis bu njëkk mag ñi dañ fee nekkoon di lekk jumbo, seen ceeb daa am jumbo.
Waaw. Waaw.
Te it mosoo gis koo xam dana ne am na problème mu sëy. Da nga gis koo xam ne dañ naan la li muy sëy dafa bëri, nit ñi dañ daa am ñeenti jabar te chaque jour tey lañ gën a nekk ndaw. Te it da nga gis góor ñoo xam ne benn jabar rek lañ am, benn jabar rek lañ am, pour ñu am problème mu ñaareel problème lay doon ndax wóolootuñ seen bopp. Te lépp lu koy kii mooy ñàkk xam fi ngay teg say tànk. Mag ñi nee naa la bu njëkk ku si naan ndox mu ñuul da ngaa tukki wala ñu dem fenn ñu jox la ndox nga am ngantal naan ko, waaye fo ndox kese rek.
Ndox mu ñuul mooy. Ok.
Ñoom foo leen fekk rek li ñu utiliser garab leen, foo leen fekk ñu jël seen bidon yi def si ay ren, fu ñu fekk bu ñuy dem sa tool yi sax moom la ñu yóbbaale di ko jëfandikoo pour Yàlla defal leen tawfiq. Danañ dund 70 at prostate duñ ko am, danañ dund 70 at di ngénte comme xale yi ni ñu ngénte. Waaye fi mu toll nii góor gu fi am guddi ñu toll 40 ans 50 ans wàcc nga laal.
Dëgg la.
Maanaam góor ñi ni jigéen ñi di mën a posé, léegi góor ñi noonu la ñuy mën a posé. C'est très grave, loolu dafa doy waar. Nañ dellu si alquran yi. Alquran nee na wa zaadakum quwwa illaa quwwa. Yàlla wax na ne bu ngeen li ngeen amoon si kàttan Yàlla mën na see dolli, Yàlla da leen ko remplir mooy dolli. Alquran nee na fa ahinuuni bi quwwa. Am na benn secret ñu ngi koy liggéey si fa ahinuuni bi quwwa, nga boole ko baaruut mooy batterie oto, élément oto. Incha allahu taala nga di ko naan, Yàlla dalay may si kàttan loo xam ne kéemtaanal borom bi la tudd. Yi nga sama bi lu may bëgg a wax nii, secret kàttan bi ñuy joxe kaasu ataaya seen koy naan, waaye nag da ngay fekk nga lekk ba suur.
Waaw. Kaas.
Gis nga rapport dafa métti, gis nga bala nga koo jëfe xiif du rapport. Te it oto boo xam ne chaque jour bi nga daw te du rempli ndox, bu yàggee du muy def.
Gaare.
Waaw, gis nga bu njëkk secret tubaab yi nag sëy di naan dañ koy tere, waaye nag mag ñi amoon nañ xam-xam boo xam ne bu ñu defee rapport ba li ñuy war a génn si yow génn si ñoom rek, am na affaire bu ñuy jëfandikoo di ko naan, mu rempli waat sa doole, mu rempli waat sa deret, ëllëg boo soxlawaatee mën a am li nga bëgg.
Dañ koy tere. Ah, tubaab bi dañuy aaye loolu.
Sooy bu garabu kàttan gi kaasu ataay nga koy naan, nga koy xelli ginnaaw ba nga lekkee ba suur, yaa xam guddi ngay sëy wala bëccëg nga koy sëy, boo ko lekkee ba suur ba naan ko rek 35 minutes rek li nga bëgg a soxna si mën nga ko am. Te it boo ko jëlee tey bu subaa doo ko jël, du tereel bu subaa li nga liggéey tey bu subaa da nga koy liggéeyaat.
Est-ce que
Amul benn weren si doole ju wér, kàttan gu wér, te garab gu naturel la, du sunguf nga di ko naan mu lay indil benn jafe-jafe. Boo ko naanee rek li nga bëgg a sa sëy Yàlla jox la ko insha allahu taala. Góor ñi nag ju su bëri dañuy am jabar di histoire ak ñoom fekk ñu ngi joxe dépasse, di histoire ak ñoom fekk ñu ngi leen toppatoo, di histoire ak ñoom fekk xaq ji war seen diggante ak ñoom si mbir àdduna ñu ngi koy def, fekk jigéen am na loo xam ne da koy soxla, bu manqué rek seen sëy mënul neex.
waaw. Kon xuloo bu bari bi ci néeg bi la.
Waaw, bu manqué rek sëy mënul neex. Yenn góor ñu feebar ñi daw leen ngeen faju ji. Gis nga rëy baaxul. Képp ku am jàngoro si yéen nga dem faju ko pour Yàlla defal la tawfiix. Ba fan yii dafa am ko ma woo téléphone ne ma damaa am jabar, maa ngi am 28 ans, waaye daal sentir naa dama doon foyee sama bopp, sentir naa bu njëkk dama daa, waaye léegi sama jabar ji takk naa ko waaye ñemumaa dem sa àll bi, sa àll bi la dëkk ngir wóolu ma sama bopp. Ma ne ko loolu yëfi caaxaan la, demal seeti mag ñu am baatin ñu jëfandikoo la ko. Yow ma yow tollugoo sax si gis régal bu doon jigéen nga bay mu ne poos, yaa ngi toll foo xam ne àgg goo si doyel mbax waxambaane fuy góor di toll boo am kàttan, yow àgg goo fa ne wàcc nga lal, loolu c'est très grave. Te nga góor dëgg balaa mat góor mi nga am 40 ans si ngay sol yëre mu rafet, si ngay nekk waxambaane pire. Fi mu toll nii góor ñi 35 ans ñu mën a poos, loolu dafa garaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Képp ku jëfandikoo lii Yàlla defal la tawfiix àdduna ak àllaaxira.
D'accord.
Sooy bu mbiri kàttan jërut foye, képp ku bëgg sa dund bi neex nekkal góor.
Waaye waa ji kat nee na woon 2 minute rek doy na.
Waaw, dafa da xam nga
Ëpp na sax.
Ëpp na.
xalaatu xam nga
Affaire du lekk.
Tob nee na moom 20 minutes yooyu mooy normal.
xam nga sooy
Ñaar fukki minute këjëng këjëng loolu lu muy jariñ, mën nga am fanweeri minute doo fa def dara.
bu góor ñi ak jigéen ñi Yàlla da leen a bind te yemalewu leen.
Waaw.
Am na koo xam ne mën naa am 35 minutes si jigéen te boo ko waxee mooy damaa néew kàttan,
Yàlla.
Dama
damaa néew kàttan.
Waaw.
ah
Am na koo xam ne dana sëy, dafa am benn waay ma ne ma guddi daana si def ñetti yoon, léegi ñaari yoon laay def. Ma ne ko da ngay xaru.
Mu ne ma daanaay sëy ñetti yoon te yëg naa léegi damaa néew kàttan, deux fois rek laa mën a def si guddi. Ma ne ko lii du lekk du naan. Dafa am loo xam ne dafa loo nga ko soxla pour dalale sa xel pour jaamu Yàlla.
Wallaahi.
Guddi ak loo am kattan kattan kattan, sëy ñaari yoon sax erreur la.
Du yoon.
Day sëy ñaari yoon erreur la. Mu ne ma daanaay def ñetti yoon waaye léegi ñaari yoon rek laa mën a def rapport.
Bàyyi ko foofu rek. Benn bi rek mu tëggu.
Boo jëlee kàttan rek garab rek yaa ngi si Bàyyi ko,
Benn bi sax rek mu tëgg. foofu.
Léegi mu tëggu.
Incha allah. Sooy bu dafa am loo xam ne mbiru sëy lu ngay jëfandikoo pour dalal xel la, pour nga mën a continuer jaamu Yàlla.
Soxor nga.
Am na ñoo xam ne dañu foog ne sa guddi war nañoo nekk ak jigéen, te loolu erreur la. Ñu nga sa guddi dit di fanaanoo jigéen sax baaxul. Waaw, nit dafa war a am ni muy Waaw, dafa am nu mu Waaw, am waaw, ay ñaari fan baax na.
Ah, am liberté. Di am moomal sa ñaari fan bopp.
Jigéen ñi bu ñu jëlee seen ñaari fan, nga jël sa ñaari fan, ñaari fan nga mën koo wéetal sa borom, waaye waxtu wu ñu la fekkee yaa ngi tëdd ak jigéen. Yow kañ nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Loolu dara nekk si nag, tëdd ak jigéen nag taxut a
Fettasu leen waaye, fettasu leen, fettasu leen.
Tëdd ak jigéen nag taxut a def dara.
Fettasu leen waaye, wax nga dëgg de. Waaw, fettasu leen kii.
Dinañ fi tasu.
Non, da ngaa war a am sa néegu bopp, wax nga dëgg.
Mag ñi dañ daan am seen néegu bopp.
Waaw, fettasu leen waaye.
Soxna bu ñu soxla, soxna bu ñu aay ku aay fekk si leen. Léegoo léegi nag bu ñu soxlaa seen diggante soxna yi dem, loolu dafa am solo.
Macha allah.
Waaw, dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo lool.
Waaw, moom lu mel ni ku am problème ci li ngay wax.
Assane dafa feebar. Assane dafa feebar. Ndeysaan.
Nit kaa booy tëdd da ngaa war a tëdd ak nit. Waaw, mel ni yow doo nga tëdd moom.
Waaw dëgg.
Ayca.
Guddi de lu ne mën na laa dal.
Ah.
Waaw.
Foofu nga ko weet, Assane.
Ndeysaan.
Ayca Assane, kon ñu dem ci mala bi ñu war a waxtaanee. Muy mbaam.
Ndeysaan.
Mbaam nag Abdoulaye Diallo.
Mbaam àll wala mbaam xuux?
Non, non, mbaam sëf. Mi ngi nii, mbaam sëf bii la ñuy waxtaanee.
Jërëjëf.
Waaw.
Maanaam ak ngeen.
Waaw, sëñ Abdou, loo bëgg a jàngale ci lii?
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii xam nga buñ la ko war, bu ko waxoon ne Assane ne ko waral lii sax, mu ne lu ma koy doyee.
Waaw.
Fekk lu am solo la.
Lu ma man la nag. Mbaam.
Ginnaaw arbulaax, yonentu lu mu njëkk a war si àdduna lii la, mooy mbaam.
Mbaam.
Amuy nàmp moom la njëkk a war. Jógee Xalimatu Saadiya porté ko si mu jëm Taïf, lii la njëkk a war. Dafa am ay secret yu doy waar si jubale ay soxna. Nit dana am ay, dama am ay soxna waaye dañoo dëngoo. Dama am njaboot waaye dañoo dëngoo. Lii rekk si gaaw te man si dara. Mooy daaj bu ñuy yeew mbaam bu jigéen.
Daaj.
Daaj.
Maanaam gétt.
Bant bu ñuy yeew mbaam bu jigéen. Xam nga léegoo léegi da nga gis bant ñu koy daaj nii di fay yeew mbaam mi, nga xam ne mbaam mi day wër rek du tourner. Wala léegoo léegi bu dee Saalum da nga gis ñoo xam ne si ron garab, renu garab bi la ñuy bëtt pax.
Takk
Takk fa mbaam ma. Mbaam bu ñuy yeew, bu ñuy yeew nag mbaam bu jigéen nag laa wax. Li nga xàkkit yooyu, bant yooyu boo ko lellee ba am si tuuti, am na secret bu si mag ñi bind si biir bant bi, takk ko, takkal ko say soxna ba bis penc kenn du leen atte. Boo ko takkalee sa njaboot ba bis penc nit mënu leen atte. Duñu fiyooloo, duñ xuloo, benn la ñuy doon. Lu doy waar la, benn góor Yàlla bu mag moo ma ko joxoon na ma samay soxna mosuma am problème soxna, mosuma atte samay soxna, mosuma lii rek la. Muy secret yoo xamante ni képp ku ko jëfandikoo si mbaam Yàlla defal la tawfiix. Sooy bu nit dana la gis nga cabinet mbaam ak morsab dof. Fajkatu rab yu bari dañ siy faj rab. Mbaam ngonk kabinaam boo ko amee ak morsab dof, mooy dof yi nit ñoo xam ne seen xel Waaw, ko tàqale ko seen xel.
Tàqale ko xelam.
Am nga barab fu ñuy tëdd dafay wékk ay morso yu bëree bëri, nga ut si morso bi boole ko cabinet mbaam, boole ko xaatimu Suleymaan, fajkatu rab yu bëri lii la ñuy fajee rab. Li Yàlla def si, dafa def si moom siru lool. Gis nga nag nit dana la dañ ma liggéey, dañ ma liggéey. Boo fekkee mbaam mu dee nga fexe ba am si yax bi, wut cabinet mbaam, boole ko tabbat yada abi lahabin boo xamante ni semaine bi nga koy bind. Bët bu set dafa am looy bind si tabbat yada, boole ko yaxu mbaam ak cabinet mbaam. Sooy bu ñu la liggéeyoon ba nga tëdd benn place mënoo jóg, boo ko jëfandikoo si tàng-tàng bi Yàlla dindi ko ba mel ni mosuñu laa liggéey. Muy lu doy waar loo xamante ni Waaw, maanaam mbaam bu dee.
Neefere yi, yaxu mbaam ak tabbat. Waaw.
Nga fexe ba am si yax bi dara. Mag ñi dañ ko daan ab dëbb ko def ko sunguf denc ko. Képp kuñ liggéey boo ko jëfandikoo tey tey sa liggéey du fanaan. Te it boo ko jëfandikoo lu des sa dund bi nit mënatu laa liggéey. Gis nga bopp mbaam bi nii, am na ñoo xam ne ñi ngi not seeni taalibe yi yuur ak mbaam yuur bi. Maanaam boo bëggee ñi nga nekk ak duñ am si yow sago. Xam nga léegoo léeg nga gis kilifa yoo xamante ne nit ñi dañuy xalaf xalafi seen kanam ba niñ toppee nit ki du sago, loolu leneen la. Léegi boo bëggee ñi nga nekk ak bëgg la ba duñ am si yow sago, yuuram mbaam bi am na lu si nit ñi di liggéey.
Parce que
Boo ko jëfandikoo ba sangoo lenn li nga suul ko sa biir kër, ku fa dugg du la ba. Insha allahu taala nit ñi dañuy xalaf xalafi si yow ba dootu am si yow Bari nay njëriñ lool.
Kon mbaam bari nay mbir de. Mbaam ma yaakaaroon ne wéq ak wangeent rek la man.
Léegi nag boo gisee koo xam danaa la sama doom dafa dem mënut ñëw. Boo rombee mbaam buy dox, nga tibb tànk kanam bi Bu ndeyjoor bi ak tànk ginnaaw bi bu càmmooy, maanaam bu doxee fu muy marqué tànk yi fu mu marqué. Tànk kanam bu ndeyjoor ak tànk ginnaaw bu càmmooy. Boo tibbee ñaari tànk yi, boole kooku yëree xale bu dem mënatut a ñëw, dafa réer daal ci gàttal. Boo ko joxee yaaye mu sangoo ko, lu si dem mu suul ko si kër gi, booy bi day ñëw si tànk-tànk bi.
Est-ce que
Incha allah fu mu mën a xanaa mu dee. Waaye bu dee dafa réer wala mu sànku ak fu mu mën a nekk si àdduna, boo ko defee rek incha allahu taala dana Waaw,
Man de kon xam naa dinaa ko am ku ma ko defal.
Macha allah.
boo ko defee rek dana dellusiwaat.
Naa ko tàmbalee am ñu ma koy defal.
Xam nga ñii Seeni borom dañ leen di newetoo ba nawet wàcc.
Sëriñ si nañ jël. Sëñ tey mi ngi maye de.
Waaw.
Xam nga mënoon nañ leen yow di leen dundal, waaye dañ leen di bax yeewi rek ñu dem wati.
Ñu dem waaw.
Lum doxi doxi mën naa toog ay fan borom kër gi di ko gis, waaye bu nawet bu ñëwee rek mbaam mi day dellusi. Moo tax ku am xale bu sànku ak doom ju sànku ak nu mu mën a sànkoo, boo jëfandikoo lii incha allahu taala ni maam bi di dellusiwaat si borom kër gi, incha allahu taala dana dellusiwaat noonu si say loxo nga téye ko.
Ñu dem ñëw de waaw.
Moo tax sooy bu ñu jëfandikoo Yàlla defal ñu tawfiq.
Macha allah.
Même tamit bopp mbaam yi, ku bëgg a samp sa kër, samp sa kër bopp mbaam carrément nga xamante ni leer na la fii kenn mënu koo yàq.
Tabarka.
Xam-xam bi nag kànga mbaam bi ngay ut, bopp bi lépp nga liggéey li ngay liggéey incha allah, boole ko suul ko sa buur kër, comme képp ku fa indi lu bon rek ñu suule ko. Amul werante. Moo tax nañ dellu si alquran, delluwaat si ñi Yàlla boole ñu, Yàlla defal ñu tawfiq.
Macha allah.
Lii moo doon xam-xamu mbaam mi tey incha allah.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Am na beneen yoon nag si mbaam, maa ngi si jéggalu. Mbaam lu mën a sëy la.
Ku mën a sëy la.
Mbaam lu mën a sëy la.
Waaw, mbaam moom jàmbaar la moom.
Mbaam lu mën a sëy la. Te bu toppee jigéen moo da nga gis waa ji di ko weq ba nga fa ne kii day découragé, waaye bu xasee li mu bëgg da koy am.
Mbaam mi.
Am na beneen yoon bu doy waar boo xamante ne dañ koy def si ngóora si affaire mbaam bi, loolu kenn du ko wax si émission. Waaye daal xam naa ne képp ku ko am déedéet, li mbaam man na nga ko man.
Tabarka.
Waaw, bu mbaam bi moom jar na wut moom.
Waaw.
Ah, yow Assane nee woon fii 2 minute doy na.
Non, man kay waxuma man ñi ñi seetaan man kay.
Yow nee woon 2 minute doy na.
Man de sëy kenn du ma si sonal man. Lu ma man laay def laay jàpp sama bopp.
Waaye tey
Déet, du noonu de, jaam dafa am koo séqal lu li mu mën laay def.
Ah, man sama yoon ne ma ne ñooñu jaam yaay jaam yaay jaam lekk nañ lekk ba rek naan man rek is des yëpp amul solo.
Moo tax sooy bu nañ bu jiwut xam-xam tamit am na saaru aas yoo xamante ni jox nit ki xam-xam, jox ko lu tolloo lu xale bu ndaw war a jëfandikoo, mën naa rey borom.
Ah sëñ
Fan yii dafa am benn góor goo xam ne dama ko jox garabu kàttan.
Waaw.
Wallaay nee na ba may envoyé au téléphone maa ngi dégg yalkat yi mel na xaj bu sonn noonu di kaax kaaxi. Mooy dafa dem ba bëgg wàcc mënta wàcc, mag la.
waaw, loolu ko jël.
Ma ne ko lii ëpp na nga di ko jël, li mën naa rey mag.
Waaw, mais sëñ Abdou, yenn mag yi waroo leen a jox yooyu nag.
Ah, est-ce risque la man ko banaa ko.
Waaw, bu ko defee.
Xam nga keroog dafa ma au téléphone bàyyi boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne xaj bu daw ba sonn.
Waaye fi mu ne nii boo leen ko jaayut it.
Te day kontaan danaa macha allah fi mu ne nii kay kontaan naa.
Ah ah.
Eh eh eh.
Maa ngi doog a napp yaay booy. Ma ne ko lii lu mu jariñ yow non.
Assane yaa ñi ma Yàlla nii la koy waxee.
Non, nii la ñuy waxee kay. Sant nañ bu baax a baax. Sama xarit ma si mayit ni mu kontaane.
Laa ilaa moo tax
Maa ngi doog a noppi nii. Loolu neexatut, loolu neexatut.
Maa ngi ko noppi di.
ndeysaan
Font rek.
Waaye boo leen ko bañee jaay ci gone yi la ñuy jaar jënd ko.
Waaw waaw.
wallaay.
Sëñ bi kon jërëjëf, kontaan nañu. Numéro téléphone yaa ngi nooy pour jot sëriñ Abdoul Aziz Diaw, lépp lu mu fi waxtaanee ak loo déggu rek mën nga koo jot. Léegi nag Assane, actualité bi ñu bëgg mu joxe ci xalaatam rek mi ngi ci penc mi. Saa yoo fi ñëwee rek loo fekk ci actualité dañ la ciy laaj sa xalaat. Tey nag arrestation yi nga xam ne commencé woon naa am ci ñaar di Bah Diakhaté ak Oustaz Ndaw, loolu la ñuy laaj nga joxe ci sa xalaat ginnaaw bi ñuy yëkkatee ay kàddu yu ñaawa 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 ñaaw yoo xam ne jàpp naa ne sax même ki amul ndombal tànk teg ko ci kawam jaaduwul, waxuma laaj ñu teg ko ci koo xam ne institution la.
Ndeysaan ndeysaan.
Ginnaaw ba nag téye nañu leen, kële jéggulu na waaye kële gaañaa ngi koy enquête.
Waaw, ñàkk yar rek ak ñàkk teggin. Kilifa kilifa rek la tudd. Te it la ñuy jël di ko teg si dereb seen kilifa, ki ñu koy teg si dereb bi, kooku mooy kilifaay Macky Sall tey. Te bu doon bàyyi Macky Sall di dund sax mooy kilifaay bàyyi Macky Sall. Gis nga kilifa dañ koy xormaal, gis nga wax ju bari baaxul. Aboubacar Sadiq radiyallahu taala anhu daraan toog rek jàpp bakkan bi, jàpp làmmiñ bi, xëcc ko, xëccu làmmiñ bi, xëcc bu métti, ne lii lu ma dal rek yaa ma si dugal. Waykat bi dana nadimtu xalaal kalaami miraaran wala xadd nadimtu xalaal sukuni marra. Wax ju bari ji daal rëccu naa ko yoon, ndax wax musiba rek. Waaye noppi gu ma noppi ak dal gu ma dal ak tekki gi ma tekki mosuma koo rëccu benn yoon. Kon wax ju bari nga déggee ci ne baaxul. Gis nga sooy bo taw lépp looy wax jiitaloo si xam-xam, defet ak gàcce nga siy jëlee, te daraay àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Nguur Yàllaa ko fi teg, borom ndombal tànk kilifa Yàlla mooy mulkeetu, moom rek moo am nguur. Si nguuram gi si la tabalee nguur borom président, tabalee ko Bassirou Diomaye Faye, mu tabalee ko Ousmane Sonko mu nekk. Boo leen joxee cër rek borom bi nga ko jox, ndax Yàlla muy fal moo leen fal. Boo leen ñàkkee teggin nag fii lañ lay duma, loolu dootu xaar fële. Moo tax sooy bu Képp koo xamante ne yaa ngi dund si àdduna bi, topp réseaux sociaux bi, wallaahi tallaahi tallaahi, da nga mucc màtt say baaraam bu cax te daraay àdduna jëru ko. Kilifa dañ koy xormaal, te ñi Yàlla teg suñ kanam ñu mattee kilifa lañ, xam fi ñu jëm, borom xam-xam lañ, borom teggin lañ, borom yar lañ. Képp ku leen joxu teggin rek, péew Yàlla bi dina la duma te du xaar suba, tey lay doon. Moo tax sooy bu maa ngi koy ñaawlu bu baax. Kilifa dañ koy xormaal, kilifa dañ koy jox cër. Lii ñàkk teggin la ak ñàkk yar. Moo tax lépp loo xam ne yoon war na koo doxalee seen diggante ak ñoom, amul yërmande, na yoon def suñu li war si ñoom rek. Ndax ëllëg ñi bàyyi xel yu bëree bëri. Ah.
May kenn kilifa diine ustaas la comme yow de.
Ak lu mën a doon, nit bu amul teggin rek diine.
day jàngale Téere Yàlla bi.
Xam-xam bu loo ko Yàlla may may may, lu xam-xam bi bëri bëri, bu ko teggin langu rek, ñu boole laa sa xam-xam bi duma. Moo tax waaykat bi waay waa ji dane nit mën naa am alal, ñu boole ko alalam duma. Nit mën naa am xam-xam, ñu boole ko xam-xamam duma, comme ñun def waa ji tey. Waaye am yar, ñu boole laa sa yar duma, mënul nekk mu ko si àdduna. Moo tax nañ uti yar, uti teggin pour Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir. Loolu mooy dëgg. Kilifa dañ koy ormaal. Te ñu Yàlla teg suñ kanam ñu jara ñaanal lañ pour Yàlla defal leen tawfiix, loolu rek koy dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, sant nañ ko, gërëm ko ci point yi nga xam ne waxtaane nañ ko, mu indi ci xalaatam. Leneen loo ci soxla rek jot ko ci numéro téléphone yooyu. Baye Assane Mesre, looy tàggoo ba àjjuma?
Waaw, xanaa
Wala nga baal ma, nga baal ma, nga baal ma, sëñ Abdou, suba Seyda Hafsa Fall dafa woote fële ca Sébikotane.
Waaw.
Te def naa bokk nga ci ñi mu darajaal bis bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy lu am solo. Gis nañ ni ngeen ko taxawoo. Mu rafetlu ko lool. Xam nga sooy bu am na ñoo xam ne bëgg nañoo liggéeyal alquran, waaye xamuñ bunt bu ñuy jaar pour mën a liggéeyal alquran. Moo tax nee na ma diir bu mu fi jaar ngeen jàppale ko, defal ko promo daar ji, uyite nit ñi si alquran. Nit ñi dañ koo uyu si ba mujj am ci kersa. Te it wax dëgg Yàlla, lépp lu nit di sonnee, di ko sonnee si téere bi Yàlla bi, bu la Yàlla fayee nga rus. Moo tax sooy bu ñu képp ku jël sa jànq ñaq jëmale ko si daaray yaa Sayda Xafsa bi, jëmale ko si alquran al karim, jëmale ko si yoonu Yàlla. Te alquran ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Kon képp ku si def benn dërëm, yal na Yàlla wutal la ko mu nekk ay milliards. Kon incha Allah rendez-vous bi suba la, ñu ngi fay ànd bàyyi xel, ànd fa ak yéen dem màggali alquran. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, xanaa santaat ko rek moom yaa Seyda, di si woo Sénégal yëpp samedi incha allahu rabbi la foofu si bi xutaan. Di wax it di santaat Sénégal yëpp, ndax it bu son bu taxawee fi daan daara jaa ngi noonu, taxaw leen ci. Kenn ku nekk def na ko ngir ndigal li, waaye ku ne def na ko ngir alxuraan, ñii def nañ ngir solution, ngir def nañ, def nañ, def nañ. Mais kenn ku nekk daal dërëm boo si def rek, yàlla na ko Yàlla def si sa téere jëf. Te xam ne alxuraan moom lu ko waay lebal, ah loolu moom yaakaar naa ni far force da nga koy fayee. Kon nag yéen ñëpp leble leen, ndax it bu du dara tuut tànk yam fay yar rek, di leen toppatoo ñuy set sell silwise, lekk ba regg, naan ba màndi, njagamaar yu rafet nekk fa, xale yu jigéen yoo xamante ni macha allah, kilifa gu fa dem boo leen gisee da nga di continuer di nemmeeku daara ja, ndax bëgg mu jël si kenn jox la. Loolu moom wax dëgg Yàlla tey am na laa biir googu fu mu ne nii man na maa dem moom Seyda mu ne Assane kii laa lay jox.
Mais moom moomu leen da leen di jàngal rek.
Te mënuma si dara.
Bàyyil xel.
Non, am na ñoo xam ne dañuy ñëw jox ko seen doom ni ko mi ngi noonu. Bu màggee buñ nee koo jëkkër mun leen seen sëriñ nga.
Waaye léegi moom bala mu koy def dina ma laaj. Te man Déedéet, Xale yi suñuy doom lañ.
Yow mii mën na laa defal ko sëñ bi. te ñun mënuñu si dara.
Xale yi nee na suñuy doom lañ.
Ma ne Fan doom, doom moom ma ñëpp de man.
Suñuy doom lañ, nee na suñuy doom lañ.
Man buur nga
Doom fan.
Xale yi suñuy doom lañ.
Doom man du ma si doom de, ñi yaay laa rek, yow yaay seen baay, man seen ñi yaay laa, doom moomu ma see kenn waaw.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Xam naa ne xaw nañu xaabaabal asu ak sulafaay, ñu ngi ciy tuub bu baax di jégalu. Jox nañ leen ab dig ba àjjuma ci waxtu wi ci kanam tuuti rek, bu leen toxal seen déglu seen émission Jommet moo ngi ñëw ci diggante Baye Assane Mesre, Oustaz Souleymane Diaw Talazus, Alaaji Modou Diouf ak Bambi ak Soxna Didi. Jox leen ab dig ba àjjuma ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.